Xiif gi nga xamante ni nee nañu mooy yoot ñii di waa kaw gi. Li ko waral mooy campagne njaayum gerte gi ak nii mu lajjee ak tartar yi nga xamante ni ñoom baykat yi dund nañ ko ci. Président bu Aar Sunu Moomeel ni nag faaw ñu sàkkee si ku pexe ci nu mu gën a gaawee, ndax gis na ne kat baykatu gerte yi, rawatina ci weeru koor gi, ngir mën a am ndogu loo xamante ni mënees nañ koo jëfandikoo, waraloon gerte gi ñu daal di koy jaay ci lu tolloog 35 jàpp 50 ci sunu koppar kilo bi. Mu ni loole nag moo tax jamono ji fexe nag ba daal di assuré ñetti repas yi doon na lu jafe, maanaam ndékki, añ, reer. Mu ni gars yi sax gobar jaas yi la ñuy dundee jamono ji. Bassirou Ba la ñuy teewlu ak Gabriel Coly.
Waaye mu mel ni pexe dafa amul. Bu ñu demee nag ba pexe jeex, li des rek mooy toog xaar Yàlla. Koor gi aussi bokkoon na ci li gën a tax baykat bu ci nekk taloon rek noo fexe ba wanteer li nga xam ne moom nga rek ngir nga dundee ko, ndax woor ba ngoon amoo loo jëfandiku da doon xaw a doy waar, te loolu moo ñu daloon. Ci biir koor gi damañ ba ñu ci bëri ci ñun doon jaayee suñu gerte 30 jàpp 35. Jamono bii may wax ak yow, man sax bokk naa ci ñi nga xam ne jaayaguñu suñu gerte. Démb heure bi sënkëm la ñu may woo naan ma gerte gi muy commencé di yàqu, te ni mu nekkee ci samay loxo noonu la nekkee ci yeneen loxoy baykat yu takkoo takku. Ñett daal xew na fi, mooy baykat bi yor gerteem ba fii may wax ak yow xamul ku mu koy jaay, ak baykat bi ñu jël gerteem ci ay loxoom jox ko askayit te joxoo ko ñu ko xaalis. Yii mooy li nga xam ne moo am ci réew mi depuis que ñu commencé campagne bi ba léegi. Campagne bi mu ngi commencé woon depuis le 8 décembre la commencé woon, waaye depuis mu commencé ba léegi ñu ngi ci 3 weer jàpp 4 weer. Bi frontière yi ubbee ba léegi sentiruñu benn yoon li ñu doon nag ubbi nañu frontière yi, ndax amul benn baykat boo xam ne ren jaay na gerteem 305 bi nga xam ne moom la état wax. Même ñi nga xam ne ñoo demoon ci yenn ci point de collecte ñi nga xam ne semaine lañ ubbi tëj, ku ci nekk la nga fay ci ay frais tax na ba sa kilo gerte moto 305. Waaye li ëpp ci askan bi yëpp 50 fi ëpp jàpp 35. Ñun tey en tant que baykat, ki ñu gën a yëg ci dëkk bi tey mooy jigéen ñii di def transformation, ñii xool li def tiga tege, ñii xool li nal dawlin, ñii di xool li def noflaay di ko jaay jiwaat. Ñii sax tey ñoom la ñuy sentir ñuy jënd ci ñun. Conséquences yi nga xam ne moo ne këtti na jonn mooy fu mu ne kër gu ci nekk xalaatul teg li nga xam ne mooy ñetti bool yi. Bu fekkee tur bi nga bëgg a dëgg mooy xiif gu métti moo xew ci dëkk kaw gi, amul kenn ku ci yaakaar teg ñetti bool yi.
Bassirou Ba di président Aar Sunu Moomeel. Ñu wax ci njëgu carburant bi. Boobaak léegi nag ñi ngi tiit ni mbaadu yokku ci sunu réew yi, rawatina fii ci Sénégal, ndax guerre ba nga xamante ni mooy dox ci diggante Iran, Israël ak Amérique. Ngir nag fexe ba loolee bañ a dal Sénégal, kii di Babacar Sané Ba ni nag li gën te wóor mooy nguur gi daal di gën a dëgëral nag moom li muy woowee diplomatie énergétique, maanaam njënd ak njaay ci sunu digganteek réew yi nga xamante ni dañuy daal di jaay pétrole fii ci Afrique, fu ci demee ni ki Algérie, Angola, Nigéria mbaa sax Tchad. Ndax moom consultant bi ci wàllu sécurité internationale nee na loolu rek moo mën a tax nag ñu sécuriser li nga xamante ni mooy prix yi fii ci Sénégal. Lu ko mooy mënees naa njort ni kat lay xew fële ci ay junniy junniy kilomètre dees na dal suñu kaw. Babacar Sané Ba la ñuy teewlu.
Waaw, dina am njeexital ci carburant bi ci àdduna bi yëpp, parce que boo xoolee dëkk yu mel ni Europe déjà wala foofu carburant bi yokku na fa. Sénégal nag, li tax tey ba léegi carburant bi du yokku, parce que du ñu appliquer réalité prix yi ci pompe bi, parce que gouvernement bi dafay yokk xaalis bi muy subventionné. Donc tey bu ñuy yokk xaalis subventionné mooy que dañuy gën a creuser suñu déficit public, parce que tey gis ngeen tension budgétaire bi ñu nekk. Donc ce qui fait que tey li Sénégal war a def mooy ñu xool naka la ñuy def ba diversifier suñuy source approvisionnement, parce que tey pétrole ak produit pétrolier ak céréales mooy ñetti poste yi nga xam ne moom la ñuy gën a importer. Naam, am nañu pétrole tey, mais 100 000 barils du jour doyul, matul couvrir suñu production. Ce qui fait que dañu war a renforcer tey dañuy jënd ak li ñuy jënd fi ñuy jëndee pétrole, gën a xool dëkk yi nekk biir Afrique. Dëkk bu mel ni Algérie dafay defar pétrole, dëkk bu mel ni Tchad, dëkk bu mel ni Angola wala Nigéria bi nga xam ne sax SAR dafay jënd, mais ñu gën ko yokk, gën a xool naka la ñuy gën a dëgërale coopération africaine bi, parce que tey bu fekkee ne guerre dafay am fële ci Moyen-Orient, ñun mu am njeexital ci ñun, wala guerre am fële ci diggante Russie ak Ukraine mu am njeexital ci ñun, ndaxte mburu mi ñuy lekk, blé bi foofu lay jógee. Loolu dañ ko war a corriger. Donc tey bu ñu doon jëndee pétrole Algérie wala ñu koy jëndee Tchad wala ñu koy jëndee Angola, donc amuñu guerre ci diggante dëkk yooyu. Donc maintenant li ñu ci war a def nag mooy ñu renforcer corridor yi, mooy ñu xool naka la ñuy amee ay bateau yi dem ak dikk ci diggante dëkk yi, naka la ñuy renforcer aussi corridor yi ci aéroport yi, naka la ñuy gën a connecté dëkk Afrique yi pour gën a dëgëral commerce intra-africain bi ngi toll ci 17 %. Loolu nag moo waral ñu tabax li nga xam ne moom mooy accord de libre-échange continental bi, ZLECAf bi. Te toll nañ ci àdduna boo xam ne aussi il faut que ñuy anticiper.
Ñu wax ci Serigne Modou Mbacké Bara Dolly mi coordonnateur bu Convergence Sàmm Ndono ya mag ñi. Moom nag DIC di Division des investigations criminelles bu police convoqué ne ko niki àllarba ji ci mbir moo xamante ne nii nee nañu ay dossier la jëm ci wàllum suuf ci 2008 la woon ba léegi. Mun nag lu tax boobaak léegi ay ati at, daanaka léegi mat 10 at daal di fi jaar, ñu soogaa sulli bi lee dossier. Dafa fekk ni taxawaay gi mu am nag ci mbirum góor jigéen ñi di ko xeex saa su ne, loolu képp nag moo ko waral ngir woo ko ngir xool ni def ba daal di koy xoqatal. Moom Serigne Modou Mbacké Bara Dolly la ñuy teewlu ci micro Mamadou Dieng.
Waa DIC ñoo ma woo mardi ay 10 heures ci suba. Wax na ne ki noo wax Banna Camara moo ma ko def. Banna Camara nag yaakaar naa bii mooy ñaareelu plainte. Ndax 2008 la problème bi amoon. Mu jox procuration ku ñuy wax Simer Sambu, mu def ma plainte ba yóbboon ma DIC ba dossier boobu ñu waxoon ci ba nga xam ne la nga xam ne moo aju woon ci man, ñu wax ne loolu moom laa engagé, loolu waxoon nañ ko ba mu féete boor ban joxe xaalis bi au niveau du DIC. Ki ne 2008 2007 6 ci lañ xamante. Mu war a ñëw Sénégal, waaye dafa am clinique boo xam ne ndax ci moom ci wàllu hôpital lay liggéey foofu, clinique boo xam ne da koy def au niveau de Sébikotane. Bëgg fee bay, mu war a ñëw fekk si ko fi. Mu ne nag tubaab yi bu ñëwee ma toppatoo leen ay tool ca mu bañ a sore ndox. Ma ne ko nag bu dee dëkk ba ma dëkk Bawal moom amutum ndox. Am na sama goro bu nekk Fuuta, danaa la booleeg moom ci kër wàlle bi mu boole la fa ak i nit. Bu ko defee ñu mën a toppatoo tool yi. Bim ñëwee wax ba tënk ak man, ma boole kook sama oto ñu dem wëri ji tool yooyu ñu waxoon. Bi ñëwaatee tubaab yi ñëw indi 50 000 euros, ñu ne mu ne ma léegi kenn ku ñu dana ci am commission 13 000 euros. 13 000 euros moom mu eggalee ko ab clinique am, man ma am ci 13 000 euros. Ñu doog loolu bu tubaab yi ñëwee dem ñu defante noonu ci tool yi, tubaab yi dem wëri tool yi ñëw ne bëggatuñu tool yi. Tubaab yi ba ni dem waxuñu sax lu jëmati ci wàllu jënd tool wala bàyyi, danoo ñëw rek ne bëgguñu fee, jël seen vol dem. Bànn toog 2 mois defarub clinique am dama demandé naa ko delluwaat 13 000 euros yooyu. Bu ko defee wàllu tool yi ñu xool nan lan war a mën a def pour jot, pour mën koo jaay wala ñu mën cee jot. Ma ne ko ban na mun naa mën ko du ma la delloo 13 000 euros yi. Léegi nag dossier boobu leen xëy ci tey 18 ans. Bu delluwaatee ñu wutal ko beneen dossier ca tribunal. Loolu moo tey sama xel.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci waa kër docteur ak waa ànd gësëm yi nga xamante ni ñoom ci yëngu-yëngal gi nee nañ nag duñ ci teggi seen tànk. Syndicat bi fas yéene nag doxal li nga xamante ni mooy juróom-ñetteelu plan d'action am, ànd kook 2 fani gerew. Loolee nag war a tàmbali niki alxamis 26 lay xew tamit ca Agence de régulation pharmaceutique. Moom président bu ànd gësëm ni ànd na ak ñi nga xamante ne ñooy syndicaliste yu ARP, ndaxte ñaari tabb yi nga xamante ne nii ministre de la santé daal na koy tabb ay directeur yu bees ca kër ga te ñu ne ànduñu si loolee. Moom Ibrahima Sy, ministre de la santé, da cee war a dellu gannaaw. Mbaala Jocam la ñuy teewloog Gabriel Coly.
Personnel bi kontaan na ci lool parce que daf leen génne ci yenn coono yi nga xam ne ni directeur bi moo leen ko tegoon, maanaam ñi nga xam ni ñoo nekk SUTSAS ak SAMES doon bëre bëre boobule. Wante contentement boobu dafa jékki-jékki rek mel ni dafa am lu ko fay, parce que ci ëllëg si biir rek, ci ëllëg si rek, le ministre de la santé daal di nommé encore ay nit, nommé ay cadre ci fonction yi nga xam ne xel ni ñi yaakaaroon ne ñoo fa, ñu foogoon ne ñoo fa indi problème yooyu, mu nommé ñeneen, te loolu du cëram, parce que directeur agence bu bees bi moo war a ñëw nommé ay inspecteur am, nommé ay postam, wante du ministre de la santé moom mooy war a def loolu. Dafa mel ni commerçant buy def grossiste ba pare bëgg a nekk détaillant. Donc loolu moo xam ni daf ñu jaaxal lool, parce que lu tax mu yàkkamti parax parax boobu yëpp ba tax na nag loolu dina indiwaat beneen lënt lënt ci biir kër gi, parce que loolu yombul mbir yi, dafa dolli xar mi ko wax. Wante nag ñun ànd gësam ñu ngi kon ne xeex suñu huitième plan d'action, te huitième plan d'action bi danañ def benn grève alxames 26 ci weer wi ak ajjuma 27 ci weer wi. Dinañ ci dolli tamit du mooyu réunion yi nga xam.
Ni dañ koy def kuréel yi ñuy def pour def supervision, ay formation ak ay encadrement. Dinañ xayma nag 31 fan la ñuy xayma suñu huitième plan d'action boobu. Bu fekkee gouvernement bi nag wuyu ñu ci ton loo wuyu ne ci laaj ñu koy tontoo amul solo, dinañu bër. Bu ko deful nag, dinañu dem ci neuvième plan d'action, incha Allah.
Ñu dem ba Richard Toll, wax ci dawalkatu ambulance ya nekk ca district sanitaire ba. Ñoom nag ñooy artu ci seenu condition yi ñuy liggéeyee. Ñu ne du contrat, anam nga tamit daal dina jéggi dayoo. Moo tax nag ñu ne lii ñàkk a wekk la jëmale si ñoom. Ñu ci àddu nag jëmale ci ñi nga xamante ne ñooy autorité locale yi nekk ca département bu Dagana, ngir nag mu daal di am ak saafara seen jàmbat bi. Ki yore seenu kàddu, Pape Diop, ci micro Mamadou Diagne.
Xanaa ñaxtu bi li koy waral rek, xam ne ñii waa santé lañu, ay chauffeur ambulance lañu nekk ci district di Richard Toll. Mu nekk nag district bu yaatu, wax dëgg Yàlla, mais chauffeur yi di dund ay métit yu bëre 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 bëre. Jafe-jafe bi ñu am mooy problème mu diggante chauffeur yi ak maire yi nga xam ne ci la ñu bokk. Amuñu benn contrat bu leen booleeg maire yi. Chauffeur yi fa nekk ñu ngi dund ay métit yu tar nag, wax dëgg Yàlla, ndax chauffeur bu fekkee ne yaakaarul lu dul dooleem yor ambulance, nga xam ne heure bu ne yaa ngi ci activité, heure bu ne yaa ngi ci service, mënoo dem tool, mënoo wuti beneen métier, te heure bu ñu la soxla, muy guddi muy bëccëg, da nga say nekk. Te léeg-léeg saa yi ngi chauffeur yoo xam ne dañuy dem yóbbu malade ba ñëw pour nu am sax lu ñu jënd service yóbbu seen kër, ndax malade bi léeg-léeg saa yi la lay booleel, malade bi am bu amulee da nga koy bàyyi rek dem ñibbi noonu. Muy métit yoo xamante ne chauffeur yi ñëpp dañ koy dund. État bi dafa wax ne mairie yi ñoom ñoo yor santé, ñoom ñi ngi jël ay nit, waaye dañu fàtte fi ñu war a jële, mooy ñii ngay xamante ni ñoom ñu ngi ci bëri, ñu ngi ci ay jafe-jafe. Il faut mairie yi jàppale chauffeur ambulance yi nga xam ne ñu ngi ci district de Richard Toll, ñu xam ne yitte yu ñuy dox, farata yi ñu nekk di ko dox, pour lan la? Pour soutenir population réew mi. Kon chauffeur yooyu bu ñu leen joxulee seen ak seen yelleef ba jël leen ñu nekk ci condition yu baax, wax dëgg Yàlla, métit boobu rek la ñuy ñaan mairie yi jàppale leen, jàppale nu, jàppale sunu médecin chef.
Ñu dem ba Kolda, wax nag ci wàllug santé de la mère et de l'enfant. Ñu jàpp nag lu gàllankoor la ca gox ba ngir nag amee su saafara, waral ba projet bi ñuy woowee ISMEA ñu daal di koy taxawal, ngir bu ko defee nag ñu mën cee wut lu tollook 37 ci ay sage femme ak 32 ci ay ambulance, ngir la nga xamante ne ni moo fa xaw a lompoñ ñu mënees koo fa tarndi. Ablaye Diallo.
Ak askanu jigéen mukalaf yu takku wan lor ci diwaanu Kolda daanu rok lu ànd ak ay jafe-jafe yu tar ngir ñàkkum sage-femme gi fi xew. Ginnaaw bi fi projet ISMEA wone ginnaaw, lu bari ci sage-femme yi fi newoon dañoo dem te kenn remplacé wu leen. Docteur Yaya Baldé mi jiite direction régionale de la santé fii ci Kolda moo si rotal ay kaddu.
Personnel bi mooy suñu problème, parce que donte ci ISMEA bi amoon nañu ay personnel yu am solo, surtout personnel paramédical, infirmier, sage-femme, mais malgré li ñu leen dugal ci contrat ministère, am na ñu bari ñu dem ñoo xam ne kenn remplacé wu leen. Moo tax bu ñu saytoo suñu gàpp, mu ngi tolloo presque plus d'une trentaine de sages-femmes yoo xam ne régime daf ko soxla fu mu ne nii, parce que poste yu santé yu bare yoo xam ne infirmier rek moo fa nekk, amul sage-femme. Te loolu xam nañ bu ñu ko amee nag day nekk loo xam ne day sooxal lépp luy wér-gu yaramu jigéen, donte médecin yaa ngi créé ay poste, mais personnel bi doyul.
Ci wàllu ndaamar it am nañu ay jafe-jafe.
Ambulance yi, surtout ci frontières yi, gis nañ ne am na déficit bu am solo. Loolu ñu ngi ko xayma presque à plus de 30 ambulances yi nga xam ne région bi soxla na ko, ak yeneen poste stratégique yi nga xam ne dañoo soxla ambulance, surtout ci perspective taxawal SAMU interrégional bi nga xam ne siège bi fii ci Kolda lay doon. Donc loolu dafa laaj mu am ay ambulance mu ñu nekk en réseau pour mën a diligenter évacuation yooyu.
Ñoo ngi jëlee xibaar yi ni mel ci ndaje bi ajowoo revue annuelle conjointe bu secteur de la santé biñ fi amal. Diwaanu Kolda mi bokk frontière ak ay réew yu bari yu wër Sénégal, loolu waroon naa mën a tax ba diwaan bi am taxawaay bu dëgër ci wàllu wérgu yaram askan wi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo. Xibaar bu nu fi daal di dap di wàccu ko liggéey kii di Alelo. Alelo nekkoon député ci lu mujj ci groupe parlementaire bu waa Benno Bokk Yaakaar. Moom nag tey jii la daal di génn àdduna ci dimanche ji ci ngoon ci këram gune fii ci Ndakaaru. Moom dem si Yàlla Alelo nekkoon maire bu Taïba Ndiaye. Taïba Ndiaye di yàpp dëkk ca département bu Tivaouane. Dañuy teewlu lenn ci ay seede loo xamante ni sunu ndaw sa région bu Thiès, Cheikh Anta Diop, daal na koy taataan. Ki mu ci jël nag di wuyoo ci turu Demba Sow.
Honorable député président Alelo, ancien maire de la commune de Taïba Ndiaye, et l'homme qui a fait six mandats dans la commune, qui a géré la commune en 32 ans, moo décédé. Il décédé hôpital principal. Levée du corps bi mi ngi war a am suba 9h, enterrement bi mi ngi war a am à Taïba Ndiaye à 10h. Ñu ngi koy tàggee mbokk commune bi yëpp. Nit ku baax la woon, nit ku nungoon a liggéey, nit ku liggéeyal Taïba, liggéeyal commune am. Durant tout son magistère, Taïba a rayonné.
Dans le développement. Donc ñu ngi koy jaal ñëpp, di ko jaal famem, di ko jaal waa Taïba, waa Sénégal ak waa àdduna bi. Nit ku baax la woon, nit ku social la woon, ku mën a dimbali ay nit, ku defar Taïba, ku bëggoon dëkkam. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, teere ko si àjjana yi firdawsi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Mu ngoog Alelo mi wàcc liggéey di ki tey ji ci ngoon ci Ndakaaru, di ko ñaanal sunu borom jégal ko taxaare ko aljana. Xiif di yoot nag ñii di dëkku kaw gi, waa Aar Sunu Moomeel ak seen président Bassirou Ba ñooy nag yëgle ci lu nu mel. Li ko waral ñu ni gerte gi nga xamante ni ren ji njaay mi nag daanaka lépp daal dee lajji, ndax kilo bi ci weeru koor gi rek baykat yi ñu ngi ko doon jaayee diggante 35 jàpp 50 ci sunuy koppar. Waral ñu ni fi mu toll nii gobar jaasi moo am nag ci àll bi. Li nga xamante ne mooy njëgu carburant bi, gaz bi wala lii di essence bi, ñuy njortees mu daal dee yokk ndax guerre ba daal dee am ca Moyen-Orient. Ñu ne nag ngir fexe nag ba Sénégal daal di mucc ci loolu, na fexe nag daal di gën a dëgëral lii ñuy woowee diplomatie énergétique ak réew yi nga xamante ni ñoo jaay pétrole fii ci Sénégal, Afrique, moo xam Nigéria, Angola, Tchad mbaa Algérie. Ki nga xamante ni moom mooy Babacar Sané Ba, di expert ci wàllu sécurité internationale, moo gën nag xalaat bu ni mel ni bu nu bëggee Sénégal daal di mucc. Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ñu daal di koy woolu nag ca dikk niki talaata ji, moom sëriñ bi ñi nag lii wàllu xoqatal kese la ngir nag taxawaay gi mu daal di am ci xeex li nga xamante ne nii moom mooy mbiruma góor jigéen. Waa Ànd Gësëm ni ñoom dañuy dàbbali seen huitième plan d'action, alxamis ji lay daal di tàmbali, 2 fani gerew lañ ci nar a teg.
Kii comme ngeen daal di dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram. Activité yi dafa daal di pause ba tey ci Sénégal. Li ko waral moo di jullik it gi, waaye ñi ngay wëyal ba tey ca bitim réew ak li nga xamee ni moom moo di suite 31e journée bi la ca Angleterre mi nga xamee ni niki samedi gi la daal di tàmbali. Ak ci fàttali ndam li Everton am ci kaw Chelsea 3 bal ci dara. Iliman Ndiaye ak ki nga xamee ni moom moo di Idrissa Gana Gueye, daanaka ci biir match bi lancé woon nañu ay message jëme ko ci Coupe d'Afrique des Nations ak ay célébration yu ni mel, waaye ci jeexital ba moom Idrissa Gana Gueye gën a leeral mbir yi ci ay kàddu yooyu ñu daal di koy teewlu.
Je m'engage personnellement à regrouper.
Man mën naa engagé wu dajale médaille yëpp delloo ko Maroc bu fekkente ne loolu moo mën a tax jàmm am ci ñaari réew yi. Moo bi nga xamee ne moom la ñëpp di utiliser nag, man itam moom laa utiliser, moo di mbir yi dafa mujj ridicule, ndax match football ci terrain nga koy gagné, te ñun loolu la ñu def suñu diggante ak Maroc. Wax dëgg Yàlla, lépp jaar na yoon, ñëpp gis nañu final bi ni mu demee, mais dindiwul dara ci mérite biñ ci am. Def nañ lu ñu war a def ba nekk champion d'Afrique, te lu ñu mérité la. Ñun ñooy champion d'Afrique, wax dëgg Yàlla, te loolu dara du ko dindi. Titre yi ñun ci terrain lañ koy gagné, pas ci bureau
yi. On les gagne sur le terrain, pas dans les bureaux.
Bu doonoon Idrissa Gana Gueye xalaatam moom itamit gannaaw seen jongante ci li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique des Nations. Ci dimanche gi sax wëyal nañu boobi bëccëg ak Sunderland bu Habib Diarra mi fekki Newcastle daan ko 2 bal ci 1. Aston Villa moom dafay daal di daan West Ham 2 bal ci dara, wala Tottenham bu Pape Matar Sarr bi nga xam ne ni moom it doonoon na titulaire, waaye à domicile la ko Nottingham Forest fekk si daan ko 3 bal ci dara. Seen crise di wëy ba tey. Ca Angleterre googi, final cup bi itamit ñu ngi ko doon amal ci dimanche gi, doxoon ci diggante Arsenal ak Manchester City. Donte mbir yi dafa seere woon ci pàcc bu njëkk bi, waaye ci ñaareelu ko pàcc bi moom City am ñaari but ak doublé wu O'Reilly. Ci noonu ñu daal di foqati li nga xam ne ni moom moo di boobi trophée. Ñu daal di jàll ca Allemagne. Foofu ñu nga doon doxal seen nag 27e journée. Ki nga xam ne moom moo di Mayence dafa daan Francfort 2 bal ci 1, ak ki nga xam ne moom moo di Fribourg mi fekki Saint Pauli daan ko 2 bal ci 1. Ca France ñu wax ndam li nga xam ne Monaco am na ko gannaaw 27e journée gi, gannaaw ba mu fekkee ki nga xam ne moom moo di Lyon. Monaco kon bu Lamine Camara daan Lyon bu Moussa Niakhaté 2 bal ci 1 ci seen dëkk. Habib Beye moom itamit bii bëccëg daanaka sontul ci booram, ndax Olympique de Marseille, ki nga xam ne moom moo di Lille moo ko fekk si ca dëkkam daan ko 2 bal ci 1. Paris FC bu Moustapha Mbow moom day daal di daan Le Havre bu Rassoul Ndiaye 3 bal ci 2. 0-0 dox ci diggante Rennes ak Metz bu Habib Diallo. Ca Italie, sénégalais daal di fay briller di Assane Diao ak Como mi nga xam ne dañoo dalal Pisa daan ko 5 bal ci dara. Moom Assane Diao fës ca gannaaw ba mu dugalee premier but am ci li nga xam ne ni moom moo di boobi championnat ci bii saison, ak itam benn passe bi nga xam ne ni ma ngi koy daal di délivrer, muy wane itamit ni daanaka noppi na ci li nga xam ne ni moom moo di ñaari match yi xaar Sénégal ci jeexitalu weeru mars bile. Ba tey ci yeneen résultat yi, Atalanta Bergame moom dafa daal di daan Hellas Verona 1 bal ci dara. Lazio fekki Bologne daan ko 2 bal ci dara. AS Roma moom Lecce la daal di daan 1 bal ci dara. Jeexal ko ca Espagne, 29e journée, kii di FC Barcelone dafa daal di daan Vallecano bu Pathé Ciss 1 bal ci dara. Benn but boobi Araujo moo ko daal di dugal, te Pathé Ciss sax daanaka ci ab corner googi moo nekkoon ci marquage uruguayen boobi le. Celta Vigo ci borom dafay daal di ndërmeelu gannaaw ba nga xam ne Alavés da ko fekk si daan ko 4 bal ci 3. Athletic Bilbao daan Betis Séville 2 bal ci dara. Mbokk yi, kon fii la ñu daal di yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi. Jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.